رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، والحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waat mbokk yépp nga xam ne ñooy safoo ak di topp Haqiqa TV, di dellu si waat ak yéen rek ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ak yéen ci jotaayu tafsiru Cheikh Al Khadim, mooy aayaat ak saar yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko firi. Ñu ngi way ànd ak yéen ci jotaay weeri koor gi bés bu nekk. Tey jii di bésu 18 ci weer wi, leen dokkeel bu baax a baax ci démb di 17 tolloog bés bi ñuy fàttaliku xare Badar. Di sant Yàlla bu baax a baax itam, Yàlla defal ñu ci ndamaat ci jumaa yi nga xam ne ak jàkka yi tëju woon na ci loo xam ne ni gisuñu fu mu tegu ci diini, loolu lu danger woon lool. Waaye nag alhamdulilah, ñaari ngañaay yooyu daje, war nañ cee sant Yàlla te am ci xel mu dal ci diine, te xam ne liggéeyal Yàlla rek wóor ak féeteeg suñu borom. Bu ko defee rek, saar bi ñu nekkoon muy suratul Araf, ñaareelu aaya bi nga xam ne sëriñ bi firi na ko ci, wala mooy aaya bi mujj bi ci sëriñ bi firi, ndax daa mel ñaari aaya la ci firi, aaya bi ñu doon nettali démb ak bu tay bi nga xam ne mooy laayaay 205. Suñu borom di ci wax ne baada auzu billahi min ashaytaani rajim, wala takun min alghafilin. Sëriñ bi nag am ñaari firi yum ko firi. Benn bi mu ngi ci majmua suxra bi Sëriñ Abdul Ahad dajale woon, beneen bi mu ngi ci majmua jaamiul kalim bu sëriñ Muhammad Silla Tay bi moo ko dajale woon, lépp di waxi sëriñ bi. Bi jiitu mel ni sëriñ bi da ci firi maanaam baat, da ci firi waat yi rot ci aaya bi ak yu niroog moom, tàqale ay waat. Waaw, bu fekkee nag beneen bi bi ne ci majmua jawaamiul kalim boobu moom da ci faram fàccee. Kon gis nga sëriñ bi ni mu matalee, muy loo xam ne itam dañ ciy joxoñ fii ne lu ñu war a dajale la, xool yi mën dafa ñu boole leen misaar yi tegalooy ndax ñu mën ko jëriñoo, mën ne lii kat mooy sëriñ bi tafsir. Loolu am solo la, war nañ cee def ay taxawaay yu am solo. Gëstukat yi ñu ngi leen di gaaral loolu. Bu ko defee sëriñ bi wax ne wala takum min alghafilin, suñu borom lan lay wax foofu? Ak wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina ci suratul kahfi 28. Sëriñ bi ne alghaflatu wan nisyaanu wal jahlu wal fisqu wal kufru, yooyu ay baat la yoo xam ne nii du ñu soree lool. Sëriñ bi bëgg la ko tàqatleel ba nga xam dëgg-dëgg li suñ borom wax ne bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan, bul bokk ci way sàggan ñi, ak bul topp koo xam ne dañoo sàggan loo ab xolam walif tudduñu. Waaw, sëriñ bi nag bëgg laa tàqatleel lan mooy sàggan ak lan mooy fàtte, ndax dañoo niroo ñoom ñaar, ak lan mooy réer, ak lan mooy ak gàccoor, ak lan mooy ak kéefar. Mu ne al xaflatu ak càggante mooy lan? Nee na mooy ngay xool waaye doo gis ci say gët, sa ñaari gët, lu dul lu néew. Waaw, yaa ngi xool, yaa ngi jéem a xool, waaye lu néew ngay gis. Nee na loolu mooy ak càggante. Waaw, fàtte, sëriñ bi ne mooy nga fàtte jaamu Yàlla. Waaw, kon nga gis ne càggante bu njëkk bi daa mel ni daa xaw a tane. Waaw, mooy yaa ngi jéem waaye nag tuuti. Waaw, sa càggante ak sa gàttañ lu tax na tuuti nga cay def. Waaye nag fàtte moom mooy nga fàtte jaamu Yàlla, loolu ëpp naa def nag. Réer mooy lan? Réer nee na mooy nga di ko def moom jaamu Yàlla waaye ci nudut noona. Waaw, nga di ko def waaye ci nudut noona, réer a ngoog. Waaw, réer moom foo gis rek, ku koy jëfee maanaam di nga jëf waaye la ngay jëf du mel na mu war a mel. Réer baaxut. Kon kàccoor mooy lan? Sëriñ bi ne mooy maanaam sa ñaari gët Di lu wér, waaw, amul genn jàngoro, waaw, waaye nag doo gis ci ñoom ñaar dara, waaw, du lu bari, du lu néew, du lu néew, du lu bari. Loolu itam kenn xamut lu mu doon. Waaw, mën ngaa gis, jéglu mu baax, nga xaw a soj, mën ngaa gis te woo gis, waaw, waaye doo gis. Mën ngaa xool bu baax, waaye doo xool ba gis. Waaw, du lu néew, du lu bari. Kooku ñëpp, kooku ñi ko jiitu ñëpp ko tane. Waaye am na lu ko gën a bon nag, mooy kufru. Waaw, kufru mooy weddi Yàlla. Mu ne mooy lan? Mooy maanaam nga wan ginnaaw, waaw, la nga war a xool. Waaw, muy xam Yàlla di ko jaamu, nga wan ko ginnaaw nag, dëdd ko. Waaw, maa tey xooluma. Waaw, gis nga rek boo xoolee ci suratul Baqara bi ko sëñ bi di firi, waaw, ca aaya yu njëkk ya, waaw, yooyu muy wax ci yéefar yi: inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminuun. Waaw, ñii nga waar leen, nga ñàkk leen a waar, duñ la gëm, ndax lan? Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun. Waaw, ñi Yàlla kaste seeni xol ak seeni gët, duñ gis, duñu dégg, duñu xam. Waaw, xam nga loolu doy na waar. Kooko yéef, loolu kéefër nag. Sëriñ bi ñëwaat ci ak càggante, mu ne càggante daal, jàngoro la joo xam ne nii du wér lu dul ci tuub. Waaw, càggante ak jàngoro la boo xam ne du wér lu dul ci tuub. Kon day mel ni bàkkaar bu bari mën naa tax Yàlla nattoo la wala mbugale la càggante. Boo tuubee nag, tuub gu wér, Yàlla daal di teggi càggante googee. Waaw, tuub nag ni ko sëriñ bi jàngale woon mooy maanaam nga nangu ne def nga bàkkaar, nga teggi sa tànk ca bàkkaar boobee, rëcc ko, dootoo ca delluwaat sa ngiru dund. Waaw, yéene dootoo ca delluwaat sa ngiru dund. Loolooy tuub, ñeenti ponk yaa ngoog. Waaw, mu ne nag sëriñ bi wax lu am solo, mu ne ku wér nag daa war di daw ku feebar. Waaw, ku wér, ku sàgganut, di jaamu Yàlla na mu ware, doon muumin, waaw, di dox ci imaan bu wér ak lislaam ak lixsaan comme na mu ko jàngale woon aaya démb bi ak yi ko jiitu woon. Nee na kooku nag daa war di daw nag ku feebar, mooy ku sàggan. Ku sàggan boo toog ak moom, bu yàggee nga sàggan. Waaw, te càggante comme ni mu ko tegalee rek, lu jar a bàyyi xel la. Càggante dina jëme nit ci fàtte, fàtte jëme nit ci réere, réer. Waaw, ak réer bu yàggee maanaam mën na laa yóbbu ci ak kàccoor, kàccoor ga yóbbu la ci kéefër, wala iyaazu billah. Kéefër ku ne xam na ne fa mu yóbbu baaxut. Kon ci tënk rek, bëgg nañu indi sax ñaari ay yëpp, maanaam ñaari firi nii, waaye xam naa ne danañ jéem a taxawani foofu ndax bañ mu gudd, ba ëllëg incha Allah ñu indi meneen firi mi nga xam ne sëriñ bi firi na ko aaya bi di wala takun minal ghafilin. Daal sëriñ bi wax na la lu am solo, taqale bi ci loo xam ne lu riche riche la. Waaw, bul bokk ci ñuy sàggan, waaw, ak bul topp ku ñu sàggan loo ab xolam ba duñu tudd, duñu fàttaleku. Waaw, mu taqal leen la lan mooy càggante, waaw, ak lan mooy fàtte. Nee na la càggante mooy yaa ngi gis dëgg waaye tuuti ngay gis. Waaw, gis tuuti nag wóorut. Waaw, donte nag moo tane fàtte. Fàtte mooy nga fàtte jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ëpp naa fàtte. Réer nag a gën a bon ñaar yooyu. Réer mooy yaa ngi jaamu Yàlla waaye na nga koy defee du noona. Waaw, na nga koy defee du noona, loolu baaxul. Waaw, waaye nag day mel ni day loolu day xaw a tane, maanaam jaam bañ a jaamu Yàlla fàtte ko. Waaw, kon bu ko defee ak kàccoor nag yées yooyu yëpp mooy say gët wér na. Waaw, mën ngaa gis de, xam nga bu baax a baax, waaye doo xool bay gis. Waaw, waaye doo gis. Waaw, doo gis, doo gis dara lu bari wala lu néew. Loolu mooy ak kàccoor. Kàccoor moom daa firi, daa woyu turam. Waaw, mooy ñàkk a jub rek ak jubadi. Waaw, ak kéefar nag moom mooy nga wan ginnaaw maanaam nag dëgg ga. Waaw, wan ko ginnaaw jëm ca safaan yooyu neen, ak kéefar ngoog. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, ak mboolem yi ko jiitu. Waaw, mu ñëwaatal la nag baat bi nga xam ne moo ko tax a jóg dëgg-dëgg, muy ak càggante. Mu ne la jàngoro la joo xam ne am na saafara de, waaye nag benn saafara kese la am, muy tuub. Waaw, yal nañ Yàlla jéggal, ñu ngi lay tuubal yow suñu borom. Waaw, bu ko defee boo fajoo nag ba wér wala bu la dalagut, nee na nga moytu kam dal ka sàggan daal daa wéradi. Yow mi sàgganut da ngaa wér, dee ko daw di ko moytu ndax nga bañ a sàggan. Waaw, ndax càggante moom du jëmee fu baax. Waaw, kon daal ci tënk Loolu mooy tafsir bi nga xam ne sëriñ bi, tafsir bi nga xam ne moom la indi ci wàllum sàggante benn bi, dama ñëw ci majmuwa bi. Incha Allah ëllëg dinañ indi bi ci def ndax ñu gën cee mën a jëriñu, ndax am na solo lool. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسأد لي بترك ددي.